Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, ndax loolu dina tax YouTube di gën a jàllale vidéo bi, ñu ko gisul woon daal di koy gis. Mu nekk ay révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si sortie Cheikh Thiam bi nga xam ne nag daal dina koy amal. Mu nekk lu doy waar, mu mel ni li muy wax ni beesul, ndax ku si mel ni Madiambal Diagne yàgg na koy wax, waaye tamit journaliste bi nga xam ne nag yàggul dara sax mu ne woon fële sa faram fàcce yëkkati fa ay kàddu ba ñu vaar ko, moom it yàgg na koy wax, mu di Cheikh Yérim Seck. Kàddu yu Cheikh Thiam yi nag jamono bi mu ngi si réseaux sociaux yi, nekk kàddu yu doy waar yoo xam ne nag jëmale na ko si premier ministre bi di Ousmane Sonko. Mu nekk kàddu yu doy waar si ne ni ñëwaat nag ak ay révélation yu ama am solo jëm si moom mi di Cheikh Thiam ambassadeur. Gars yi wax ne nag est-ce que nekkul ne moom daal dafa bëgg ko jàpp wala dafa bëgg tur ba tax mu yëkkati yile kàddu di ko jëmale si gouvernement bu bees bi nga xam ne nag bañ leen sampeek léegi yàggul dara.
Mais nag mënuñoo jaaxal quoi. Un Sénégal bu ñu gisee Madiambal Diagne avec tous ces calomnies, ces mensonges, un Sénégal bu ñu gisee Yérim Seck boo xamante ni si wax na lu ne, wax na information yi mu am, gars yi amuñu ko. Il a parlé de Canard enchaîné, il a parlé de 10 millions de dollars, il a parlé de Tool Hour, il a parlé de candidature de Ousmane Sonko, il a parlé de tout. Ce pays-là, finalement, il s'est reconverti en un oustaz, ñëw di ñëw les Sénégalais tamit toog di ko déglu. Ce Sénégal là, yow Cheikh Thiam, vraiment da ngay tuuti pour ñëw di ñëw jox ay, voilà, vraiment je suis désolé quoi, amoo sens quoi, parce que da nga fay fekk ay Mahmoud Naar yoo xamante ne si fa ñu nekk ca gànnaar ci baadiye ba la ñu jógee, ñoo la gën a forox, ñoo la gën a taqee si seen domaine bi ngeen di dox ni. Voilà, yow vraiment naaru jaaykatu xorom nga quoi, jaaxaloo ñu. Voilà, parce que fii ñoom Mahmoud ak ñoom Hudayra ak ñoom kii, ñooñu amuñu fi sens sax, dama laa yow nga fi am sens quoi. Non frère, sérieux ah, Cheikh Thiam amul sens, parce que dafa fekk gars yi li ñu waroon wax yëpp, loo xamante ni sax débat la boo xam ne daf ñuy xaw a jaaxal ñun, dafa fekk gars yi wax nañ ko ba ñun ñu fël ko jàll quoi. Xam nga les moments de Yérim muy taxaw di wax sénégalais naan l'histoire di corniche, oto bu ñu fa fekk benn waay, alors y avait les sentinelles yoo xamante ne xamoon nañu information, mais mel nañu ne Yérim, mel nañu ne Cheikh Thiam. Yérim bu ñëw wax contrat avec Yérim Post, mensonge, fenn si ay fen yoo xamante ni kenn xamul lii lan la quoi. Finalement tout waa Tivaouane ñooy génn démontrer ko ne lii ñuy wax nii, ils n'ont jamais rencontré Ousmane Sonko. Bu taxaw ne xaalisu Qatar bi xam na si loo xamante ni benn Sénégalais xam ne moom moo ko maîtriser, fan la mujjee tey? Moom mi taxaw ne tey ji pourcentage 35 pour sondage yi, 35% les Sénégalais bu ñu demee élection Pastef du jàll sax premier deuxième tour. Yérim wax fi loolu yëpp, alors que les Sénégalais toog fii tey jii si ce genre de Cheikh Thiam bii la mooy taxaw di ñu te alors dee leen ko déglu baax li muy wax, il ne maîtrise absolument rien de ce qu'il dit. Cheikh est un complexe, dama leen koy wax, c'est un complexe. Dem na tukki si domaine style la nekk, après il a xool na quelques livres lire, moo ñëw di ñu imposer te danañ ko xool, c'est des mots clés yu mu xam ne c'est leen Napoléon tel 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 ça bo loolu du développement, loolu du développement. Boo bëggee xeex développement pour sa dëkk, xeex doo nga doomu daara nga, da ngay ñëw xool à la base culturellement, xool source yi ñu am, xool nan la ñuy fexee nga xeex si loolu. Bu fekkee tey ji gouvernement bi fi nekk mu ngi koy jéem a bafoué, nga am si présence, mais yow tu nous imposes des livres, tu nous imposes des doctrines, tu nous imposes des comment on appelle ay cax ak ay voilà, soit di waxoon na ni loolu deful développement. Il était dans les pays développés, xam na pays développé yooyu, xam na la moo fa xew, xam nañ ni ñuy dund, xam nañ dëkk boobu lan la ñu jaay ñoom avant ñuy egsi fii tey. Seen population dañoo souffrir avant ñoom ñuy développer, c'est ça la réalité. Les pays développés là, Cheikh dund na foofu. Tey jii xam na ne li muy la ñuy dund, la vie chère, les pays développés ñoo gën a am cherté bi, foofu la gën a métti.
Respecter les taxes et les fa la gën a métti, ah, civisme fa la gën a métti, tout foofu la gën a métti. Mais mu ñëw bëgg ñëw sonal si ay voilà, ah, ay Napoléon, ay Charles xaw ma lan nag, ay mots clés daal la yor quoi. Moom comme imposé nit ñi dafa am xam-xam, te loolu du xam-xam. Xam-xam mooy ñëw si Sénégal gi à la base. Doomu daara nga xool li daara di fournir, nga jëm ko mise en valeur, def ko réalité, nga fexe noonu tey ñoom ñu bokk ci participation bi, ñu dugg ci Sénégal, apporter, xeexal leen pour ñoom ñu. Mais vraiment sol si costume di non, c'est malheureux quoi. Sénégal vraiment y a que des parleurs quoi.
Xam naa man li may faral di wax rek moo ci nekk. Classe ak Cheikh Thiam gi ak ñi mel ni moom bëri nañ lool ci Sénégal, te wallahi amuñ xam-xam buñ war a nekkee ci biir mbooloo di wax sax nag. Yàlla laa koy giñ, amuñ xam-xam buñ war a nekkee ci biir mbooloo di wax. Te li ñuy wax, borom xam-xam yi ak borom xel yu sell yi xam nañ ne li ñuy wax ñoom du xam-xam, defarut Sénégal, day yàqal Sénégal te dimbaliwul Sénégalais yi. La preuve mooy gis nga borom xam-xam bi nga xam ne Yàlla may na ko xam-xam, mu taxaw xool bi élection yi jub, mu xool mboolem programme yëpp, xool mboolem ñi nga xam ne nekk nañ ay candidat wala bëgg nañoo nekk ay candidat, li ñu wax jëmale ko ci Sénégal ak yoriñ bi bëgg a yor Sénégal. Borom xam-xam boobu mën naa choisir kenn ci ñooñu, borom xel mu sell moomu mën naa choisir kenn ci ñooñu. Mais ki bëgg Sénégal, Yàlla may ko xam-xam wala may ko xel, bu ñu organiser ay élection 2024, li ëpp ci Sénégal yi tànn benn président jox ko réew mi, moom bu fekkee àndoon na sax président boobu li mu yoroon doyu ko, moom day toog jàpp njaamuram. Te lépp loo xam ne jàpp na ne day doxal Sénégal, moom da cay nekk. Lépp loo xam ne jàpp na ne day dimbale Sénégalais yi, moom da cay nekk, donte moom àndoon ak président boobu. Mais borom xam-xam la wala ku Yàlla may xel mu rafet la, ku bëgg Sénégal la, ku bëgg dimbale Sénégalais yi, moom ci loolu lay taxaw. Léegi nag man nag ànd ak gouvernement bi ci lépp luy defar Sénégal ak lépp luy dimbale Sénégal. Bis bu gisee ne gouvernement bi def na loo xamante ne bii waru ko def, mu mën a teg preuve yi, moom dana critique gouvernement bi ngir gouvernement bi deltu gannaaw ci loolu. Bis bu gisee ne gouvernement bi mi ngi lii war na koo def te defagu ko, moom dana taxaw wax loolu pour gouvernement bi def ko, parce que kooku Sénégal lay jiital, intérêt Sénégal yi lay jiital. Léegi nag bis bu ñu demee ba nga xam ne mandat baa ngi bëgg a jeex, gars yi wane waat seen ay programme, moom ci ngay doog a xamaat kam àndal. Mais ñii nga fi gis nii ñëpp ñu xëy di wax takk rajo yi, ñëpp seen bopp la ñu waxal, ñoom ñëpp luñ leen fal, moo xam ab député la, moo xam benn politicien bu am xaalis mooy nekk seen gannaaw di leen jox, loolu kese la ñuy wër, kese kese. Mais amul lan lu ñuy wax pour Sénégal wala pour Sénégalais yi, amul. Seen bopp kese kot lañ fi nekk di waxal. Sénégalais yi nag dafa am lu doon nelaw ci ñoom, président Ousmane Sonko yee ko. Sama classe gi benn ci man musuma topp politiciens yi, sama yoon nekkutoon ci ñoom. Su élection mosaa di jub, programme bi ma ci doy laay xool, kooku laay wateel. Souvent sax suñu waa kër mën nañ wax, man leen ah kenn ku nekk na seet ka la neex nga wateel ko. Pare naa ci, su ma watee pare naa ci réew mi, man maa ngi samay liggéey. Président Ousmane Sonko nag bi mu dikkee commencé tenir leen discours, daf ñoo xamal ne mbir mi du noonu. Réew bi suñ bëggee mu baax, ñun ñëpp a ci ànd jàpp. Léegi nag moo tax ñun dañuy bàyyi xel gaa yi de bu baax, dañuy bàyyi xel gaa yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp kum doon, même bu fekkee bokkoon ñun gëm-gëm sax, ngay wax ngir réew mi, wallahi xam nañ da ngay wax ngir réew mi. Ngay wax ngir yërëm Sénégal yi, wallahi xam nañ. Waaye képp ku ciy wax ngir sa bopp, gaa yi xam nañ la bu yàgg. Parce que nag ay ndongo daara ñoo ñëw bokk ci politique bi, te nag alxuraan dafa ëmb lépp. Gis nga téere bii di alxuraan, lépp luy dox ci alamu adduna bi rek mi ngi ci biir alxuraan. Kon gaa yi moom xam nañ leen baax. Classe Cheikh Thiam ñoom gii gëmuñ dara, gëmuñ Sénégal, gëmuñ Sénégalais yi, bëgguñ Sénégal baax, yërëmuñ Sénégalais yi. Seen poos yi bopp moo leen tax di wax ci politique, seen poos yi bopp kese, seen njariñal bopp kese moo leen tax di wax ci politique. Sëriñ bi nañu dimbale, te loolu du moom dong. Ñi fi war di lapp lapp naan dañu opposé wu nag ni ñëpp seen mbir lool. Nan ñu dimbale ñu am xam-xam wax wala ñu noppi. Nan ñu dimbale ñu taxaw pour réew mi baax, accompagner ngi fi nekk ci lépp luy baaxal réew mi, lépp luy dimbale askan wala ñu noppi. Seen yi ñuy dégg ni du jàll de, te nag bala ñuy xam ne yi ñuy dégg ni du jàll, li ci kanam raw li bët. Fi ñuy jeexale mooy gis nga réew mi, moo xam Leader yi politiciens yi nga xam la, moo xam ñi lapp-lappi ci pegg bi naan dañuy utal ay mouvement la. Ku ci yaakaar ne toog ci plateau yi yor sa làmmiñ wu neex di wax lu dul xam-xam, di wax loo xam ne tegoo ko fenn lu may ci sa bakkan, di wax loo xam ne tegoo ko fenn lu may ngir bëgg sa poos dara dugg ci, ci noonu ngay amee Sénégal, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Réew mi Sénégalais yi ki ñu soxla mooy ki ñëw toog di wax xam-xam bu leer nañ te fayu ci bor, leblewu ci bor. Ki ñu soxla mooy ki nga xam ne day wax carrément ne dafa bëgg a defar Sénégal, waaye du yem ci wax ko de, lii defar Sénégal mu nekk ci guddeeg bëccëg. Ki ñu soxla mooy ki nga xam ne day xool lii dimbale askan wi pour seen dundu ñoŋ te lépp tegu ci dëgg ak njub mu nekk ca. Réew mi moom kii lañ soxla. Waaye ku yaakaar ne nekk ci ruq bee ci say tappale say caaxaan moo lay may li président Ousmane Sonko am, wallahi yaa ngi nax sa bopp ak koo mën a doon nag. Parce que nag ay xale yoo xamante ne bii moom am nañ seen fulla ak seen fayda, te ñoo seere seen kër yi, seere seen dëkk yi, dañoo dugg ci politique bi. Waaw, dañoo dugg ci politique bi. Ñun moom suñ ko dee dëkk, képp ku fa nekk ci ànd ku sell ki ci guddi yii politique bi moom doo ci wax dañu soxal, ndax insha allahu taala loo fay gañ mu amut. Loolu mën nañ ko garanti. Te man wóor na ma ne man ni ma ci mel ñu ci xale yu bëri male, te foofu dong mooy cooli. Ba man ba ma xamee di waxee ba léegi ren la ki gay ki yor réew mi ñàkk suñ bureau de vote. Te avant élection yi maa ngi giñ ci Yàlla ak yonentam, dama ko doon wax samay kilifa, dañ doon wax ma ne leen bureau de vote bi nga xam ne parti pouvoir mosu koo ñàkk, yéen mag ñi di lapp-lappi ànd ak pouvoir bi yëpp seen wax du taxaw, suñuy waxee taxaw te bañ dem ca. Ñu wax ma mën leen ñëw fekk suñu rek ci bi mu teel, wa ilaa dañu nangu réew mi jox ko ku sell ki, nangu commune rurale bi jox ko ku sell ki, jël conseil yi jox ko ku sell ki, chef de village bi ci boppam ñu jël ko jox ko ku sell ki. Te li ma leen di wax dara du ci dañ. Gis nga bis ba ma ko njëkkee waxee ci penc ma, nga xam ne boobu dama jógee dem, dama dem Sénégal wax ko ci penc ma, wallahi alazim xale yu bëree bëri defoon nañ yet dana fa jóg, man leen ban egg ca. Te dama leen ko waxee woon la amee. Commune rurale ba ci boppam dañ faa gagné président Macky Sall ak ñi ma àndal. Te ke jiite commune rurale président Macky Sall suñu dëkk chef de village bi Macky Sall dañ koo gagné gagné goo xam ne mosu ko xalaat ci àddunaam. Léegi nag fi mu toll nii ñoom ñëpp commencé nañoo jébbalu, waaye la ma leen waxoon moo ci am. Dëkk Sénégal nag ñu mel noonu ñoo, lu mel noonu moo fi am. Nit ñi ñoo jël seen ay responsabilité taxaw pour defar réew mi. Léegi nag ku fi bëgg a nekk yàq da ngay sonal sa bopp rek,